Bu ñu la woon 3 minutes moo la dese pour nga dee, boo laalul dee, looy def?
Ah, damay laal kay.
Ah.
Damay laal.
Dee moo ma gënal.
C'est sûr que ni moo la gënal.
Waaw.
Dama koy kii nii rek, dama koy nax rek.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc seen chaîne B Média, ñu ngi leen di ziare bu wér a wér a wér a wér, di leen béggee bu baax a baax a baax. Ñu ñëw fekk fii suñu benn copain. Copain, ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah, sant bu baax.
Bu ñu la woon 3 minutes moo la dese pour nga dee, boo laalul dee, looy def?
Buñ ma waxoon.
Bu ñu la woon 3 minutes moo la dese, boo deful rapport dee, nooy def?
Bu ma deful rapport de, ah, damay dem defi ko. Waaw, damay dem defi ko de.
Xale nga wala mag?
Man maa ngi ci digg bi quoi.
Xale nga wala mag?
Man xale laa.
Ñaataat nga am?
Man j'ai 19 ans.
Pour le moment yaa ngi ak sa téléphone.
Maa ngi sama téléphone, waaw.
Ñaata gel nga am?
Man, pour dire vrai, cinq.
Te ñooñu ñëpp bëggandoo nga leen?
Bëgg naa ñëpp sax, ñëpp laa bëgg. Mënu ma bàyyi kenn, sérieux, mënu ma dem bàyyi kenn.
Est-ce que ku ci nekk mën nga ma citer sa tur, mën nga ma citer turam?
Ku ci nekk ma citer la turam. Mën na nekk.
Vas-y.
Anta, Fatou, Nafi, Seynabou ak Ousaynatu.
Am na ay ibaadu?
Ñaari ibaadu.
Mës nga def ak ñoom rapport?
Rapport, non, je l'ai jamais fait.
Instant benn gel laa am instant bi.
Sa diggante ak Yàlla.
Sama diggante ak Yàlla.
Mais Yàlla moo la tiim de.
Yàlla ma tiim, moo damay wax benn gel laa am.
Nu mu tudd?
Waaw, loolu dina garaaw de.
Ah déet, comme yow dem nga ba taxaw daan ne carrément benn gel nga am, war ngaa mën a wax tur bi.
Waaw, instant à ce moment moom, instant benn boy laa yor quoi. Waaw, benn boy laa yor de.
Te ci moom rek nga yem?
Non, nga ne si moom kese laay lan? Ndax si moom kese laay yem?
Copain, ci yow laay waxal, yow laay waxal de.
Si moom kese laay yem wala damay am?
Non, ndax fi mu ne nii ci moom kese nga yem?
Pour fi mu ne nii, waaw, si moom kese laay yem, mais maa ngi bëggaat yeneen nag. Maa ngi bëggaat yeneen, waaw, maa ngi bëggaat yeneen yu ma si teg.
Moom nu mu tudd?
Moom, je pense que ma xool ñaari tur daal la nga koy woowee. Benn ñu koy xaw a xaw ma ak lan.
Yàgg moom yàgg ngeen?
Ah, léegi xam daanaka waaw, xaw naa yàgg de, benn ay 2 ans, 3 ans, waaw.
Boo toogoon fi mu nekk nii, ñu ne la 4 minutes moom moo la dese, fekk nga nekk ak moom, ñu ne la 4 minutes moo la tere pour nga dee, te boo deful rapport yow nga da ngay daay.
4 minutes moo la defee pour nga dee. Ndax Rapport da ngay daay.
Waaw. Waaw.
Ah, damay laal kay.
Ah.
Damay laal.
Merci beaucoup.
4 minutes moo dese nga dee, 4 minutes.
Waaw.
Waaw, damay laal de, waaw, damay laal de, waaw, damay laal de.
Action, vérité.
Baa ma jël vérité rek.
Ñaata gel nga am?
Man benn.
C'est sûr que ni benn nga am?
Benn laa am.
Waatal.
Billaay.
Sa diggante ak Yàlla.
Bu ma bëgg, benn laa am.
Nu mu tudd?
Man mama la tudd.
Mama nan?
Mama Diop.
Buñ ni la woon 3 minutes moo la dese, feeg laaloo doo, feeg laaloo da ngay dee, léegi nooy def?
Ma fee ko seen kër laal ko.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Xale nga wala mag?
Man xale laa.
Xale nga. Ñaataan nga am?
Man 16 ans.
16 ans. C'est sûr que ni 16 ans nga am?
Waaw.
Action, vérité.
Vérité.
Vérité. Ñaata far nga am?
Aw ma far de.
C'est sûr que ni amoo far?
Aw ma far de.
Amoo kenn ku lay doxaan tamit? Sa diggante ak Yàlla.
Aw ma far daal.
Ak fi réew mi toll ak fi jamono ji toll nii.
Aw ma far de.
Bu ñu la woon 3 minutes moo la dese, boo deful rapport de, nooy def?
Damay ma bàyyi ma dee rek.
Moo la gënal?
Moo ma gënal.
Ak fi réew mi toll. Te bëgg nga jàppale sa yaay, bëgg nga jàppale sa papa.
Waaw.
Te bëgg nga sa yaay torop.
Bëgg naa ko kay.
C'est sûr. Te bëgg ngaa am borom kër. Bëgg ngaa xam li muy saf.
Waaw, incha Allah.
Déedéet.
Ñaataat nga am?
Man 15 ans.
15 ans nga am?
Waaw.
Ñaata gel nga am?
Man non, moom aw ma gel moom.
Lan moo tax loolu?
Parce que man damay jàng, dama nekk di jàng moo tax.
C'est sûr que ni amoo gel?
Non, c'est sûr que ni aw ma gel, waaw.
Buñ ne la woon 3 minutes moo la dese nga dee, boo laalul dee, nooy def?
Ah, ñu dem lijjanti ji ko lekk.
Non, dama laa laaj, danga may wax vérité.
Ah.
Nooy mujjee def?
Ah, damay dem defi ji ko lekk kay.
Xale nga?
Waaw.
C'est sûr que ni xale nga?
Waaw.
Ñaataat nga am?
15 ans.
Lu waral lan moo tax ma wax ba pare nga ne di xalaataat, pourquoi?
Ah, dara. Dara.
C'est sûr que ni dara la?
Oui.
Te yaa ngi jàng?
Waaw.
Di am loo bëgg?
Waaw.
Réussir total?
Oui.
Bëgg nga borom kër?
Si kanam.
Non, waxuma si kanam wala si ginnaaw, bëgg nga, oui wala non?
Oui.
Bëgg nga?
Waaw.
Bëgg nga xam tamit li muy saf?
Waaw.
C'est sûr?
Waaw.
Xam nga dañu naan la mu saf ko ka macc ka mën a xam.
Waaw.
Te bëgg nga xam li muy saf.
Waaw.
C'est sûr?
Oui.
Ñaata copain nga am?
Man dara. Zéro copain, aw ma dara.
Amoo dara?
Déedéet.
Te yaa ngi ak téléphone pour le moment, ndax sa yaay bu la bëggee jot des fois mu woo la.
Waaw.
Ñàkkul ni am na ko lay doxaan.
Déedéet.
Ah, est-ce que mën nañoo xool sa téléphone?
Waaw.
Génneel téléphone bi.
Téléphone bi amul numéro, amul numéro. Amul piis.
Amul piis, d'accord. Fi mu nekk nii, buñ la woon jékki-jékki ñi la woon sa docteur ni la yow fi mu ne nii 3 minutes moo la dese pour nga dee, boo deful rapport dee, nooy def?
Dee moo ma gënal.
C'est sûr que ni moo la gënal?
Waaw.
Waatal.
Waaw, billaay.
Gëm nga li ngay wax?
Waaw.
C'est sûr? Te yow yaa ngi ni bëgg nga am borom kër.
Waaw.
Te bëgg nga xam li muy saf. Nee nga mag nga wala xale nga?
Man xale laa.
Ñaata at nga am?
17 ans.
17 ans nga am. Ñaata gel nga am?
Man benn.
Nu mu tudd?
Maymuna.
Maymuna. Xanaa moo nekk nii?
Non, du moom de.
Suñ ñu la woon 3 minutes moo la dese, boo deful rapport de, nooy def?
Ah, ma xam naa dee rek.
C'est sûr?
Waaw.
Billaay?
Billaay.
Boo jékki-jékki woon dégg ñu ne la nit dee na, lan ngay njëkk a wax?
Ah, nit dee na noonu rek.
Nga jékki-jékki ñu ne la diw de dee na noonu, nga nan ngay def yow?
Ah, ñu yërëm ko rek.
Loolu rek ngay wax?
Waaw.
Boo dee julli.
Si Yàlla.
Boo dee julli nga sukk rëgg sëgg ba ci suuf, nga rukkoo ci suuf, lan ngay wax?
Ah, xaw ma ko de, parce que du ma julli moom.
Lu tax doo julli?
Ah.
Ah, doo jullit?
Julli laa kañ.
Ah, mais sama waaj, loolu yéeme na de.
Waaw.
Te saa su ne yaa ngi jàngi di ñaan réussite totale, ah?
Maa ngi koy ñaan kañ.
Ah.
Waaw.
Ah, mais sama waa ji, yow tamit nag, ah. Mais loolu nu mu la mën a dale?
Ah, kii la rek, erreur la rek, mais.
Est-ce que mën nga ma taril Fatiha?
Fatiha, non.
Ban saar nga mën a tari?
Non, mën naa kaa tari, mais pas si kanam écran bi.
Waaw, d'accord. Ban saar nga mën a tari laax? Bu ñu la doon taril benn saar, ban saar ngay tari?
Non, du ma tari saar fii nii si kanam écran bi.
Copain, ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Lépp taw feex?
Waaw, cool.
Xale nga wala mag?
Xale la.
Ñaataat nga am?
16 ans.
C'est sûr que ni 16 ans nga am te Yàlla moo la tiim te yow jullit nga?
Oui, 16 ans la am.
C'est sûr?
Oui.
Wàññi woo?
Wàññiwuma, dolliwuma.
Ah.
Oui.
Ñaata rakk nga am?
Man ñaar.
Caat bi ñaata at la am?
Caat bi am na ni 10 ans.
Ah.
10 ans.
Ki topp ci yow ñaata at la am?
Est-ce que amul 14 ans.
Mais li nga wax seetlu nga ko?
Oui.
Ki topp ci yow ak caat bi?
Oui.
C'est sûr?
Waaw.
Sama waaj, li ngeen rawante bariwul de.
Waaw, bari.
Yow 16 ans, kee 14 ans.
Waaw.
Kee 10 ans.
Waaw.
Njaxlaf. Mais sa waay, tey jii nii buñ ne la woon 3 minutes moo la dese, boo defoon rapport de, nooy def?
Nu may def? Toog xaar Yàlla, du ma ko def.
Ah.
Nu may def?
Te yow nga taamu vérité yow.
Waaw, lu may def? Loolu Yàlla rek moo ko xam.
Non, waxuma la Yàlla moo ko xam, dama ne la boo dese woon 3 minutes moo la teree dee, boo defoon rapport dee, nooy def?
Su ma deful rapport de, dama koy def kay.
Ah waaw, loolu laa lay laaj.
Waaw.
Boo demoon ba war a def rapport, yow mënoo fi mu nekk nii, femme bi bañ na, nee na doo ko def ak moom direct, lan ngay jënd pour utiliser ko?
Nu ma koy lan laay def?
Waaw.
Dama koy kii nii rek, dama koy nax rek.